Non, mosuñoo am problème, wax dëgg si Yàlla.
Waaw, bi ngeen amee gan gi, seen gan gi doon wax de.
Waaw, moom tam ñëpp, pourtant groupe moom boobu, gars yi loolu la ñu wax naan est-ce que du gan gi dugal na ci loxoom, genre tout ça. Ma ne déet, du loxoom génnu ci de, waaye tamit xam nga ñun Sénégal dem dañoo doy waar.
Waaw.
Waaw, benn instant tamit ñun ñoo déclenché affaire yi, si ñun la commencé, mais après dafa dem ba ëpp loxo, gars yi dañ see profité si dugal si bokkul.
Waaw.
Waaw, xam nga boo nekkee ci dëkk moom mu am loi muy tëddee, da ngay dox si ñoom, parce que fii mooy Jamal Final, problème si Jamal Final la commencé. Jamal Final, xam nga seen kii yi nu mu tudd sax, seen marché bi. Gars yi dañ leen commencé woon di leen wax ne ñu xaar ba benn heure, parce que dañoo war a am ay gan, ñu wax leen dañuy xaar ba benn heure bi ñu doog a ñëw commencé jaay.
Mooy marché guddi bu xumb boobu rek quoi.
Voilà, waaw, mooy marché Médina bi. Léegi nag mu am gars yi ñuy daa comme policier rek, xam nga ambulant moom la daakanteeg policier. Ñu dàkkanteeg seen police municipale bi. Léegi am ñu jël ñetti tableau, ay ñetti tableau kii ñu doon ay ambulant. Ñu kese ñetti tableau de verre. Léegi ñoom ñu dem rassemblement, te fii dëkk bi amul marche, fii moom amul marche, amul rassemblement.
Amul marche, amul manifestation.
Amul manifestation, wala léegi nag jaaykatu verre yi def rassemblement bu mag, dem taxaw si kanam mu xataa bi. Di kaas.
Ok.
Di kaas naan amoo leen benn droit di on est des Africains, vous êtes des racistes, on paye nos loyers, ñun ñoo fiy liggéey, dañuy dundal suñu njaboot, genre di wax. Am na vidéo sax, naa la yónnee lien par YouTube.
Ok.
Ba kayit bi génn. Di wax ak ñoom. Kayit bi génn wax ak ñoom. Raisonné leen, ne leen fii ngeen nekk c'est une place, comment dire, touristique, amoo leen droit jaay fii, dañ leen di toléré ngeen fiy jaay ak tout ça. Mais buñ leen bàyyee ngeen fiy jaay, da ngeen war a xam yooyu noonu. Waaw, léegi nag loolu noonu sa ëllëg sa gars yi ñëwaat sensibiliser ne leen bu leen fi jaay, parce que waa fédération, waa CAF dañ fiy ñëw, waa FIFA dañ fiy ñëw, mooy affaire.
Waaw, xam nga CAN bi Maroc lay doon 2025.
Cinq bi, voilà. Léegi nag ñu ne leen bu leen fi jaay. De nangam ba ngeen bàyyi ba ay 23 heures ngeen commencé jaay. Ndax boobaa gars yi, autorité yi tëdd nañu ak yooyu noonu.
Ok.
Sénégal dafa dëgër bopp, ñu xëy di jaay. Léegi nag su lañ commencé nag, mooy am na benn ministère de l'intérieur bind décret lépp, képp kuy black fuñ ko fekk nañ ko jàpp, yóbbu ko si benn kii, jël ay empreinte am ak yooyu, daw ak moom ba ci benn dëkk bu sori. Ñu sànni ko fa.
Côté Algérie.
Ñu bàyyi ko fa, ñoom ñëw, waaw. Léegi nag ñoom amatul kuy jaay Jamal Fina, amatul kuy liggéey fii, amatul kuy black bu ñu gis dañuy dugg sax. Am na benn vidéo boo xam ne gars yi dañoo dugg ba seen biir kër.
Ah oui.
Fekk leen foofu, ñu jàpp leen, yóbbu leen.
Ok.
Démb man Yàlla ma dimbali, ndax dama doon dem di jënd ji ndékki. Fi may jëndee ndékki, sama benn waay tam mbokk, sama mbokk livreur mooy daw li mu ne ma baaba ma dafa mooy wax gars yi ñëw. C'est la profité mu yëg sama moto, ma taal, ma dem. Mais damay dem, ma gis oto bi di tourner, di taxaw fi jaaykat ndékki bi.
Waaw.
Mu fekk fa jaay ko ndékki bi ak jëkkëram. Mu palpe jëkkër ji, visité ko, laaj ko looy def fii, mu ne ko man fii laay liggéey, wan ko carte séjour. Boo amee carte séjour moom, wala nga am, comment dire, passeport bu duré moins de 3 mois. Ñu def dara. Après ñu bàyyi ko ñu dem. Man si laa tourné dem jaar beneen côté bi pour ñëw récupérer ndékki, ma fekkaat beneen oto, xaw ma ndax même oto bi la am déet. Mu taxaw si beneen côté pharmacie bi, pharmacie Asafar. Di yëpp sénégalais yi. Di yëpp nit ñi ñuul yi quoi.
Ah oui. Waaw.
Du sénégalais rek, ndax nit ñi ñuul yi.
Ok.
Di leen yëpp, di leen yóbbu.
Ok.
Mais affaire bi doy na waar, instant yi kenn xamul nooy def.
Ah, gars yi nañu calme rek, après ñu ànd ak règlement yi am ci dëkk bi quoi, moo gën. Waaw, loolu moo gën, loolu moo gën. Mais numéro bi ma la woowee ni baax na, bu amee évolution rek après ñu kii ci comme ça nit ñi gën a xam la xew, comme ça kilifa yi aussi dégg leen, incha Allah, Baba.
Amul problème, incha Allah.
D'accord, mon frère. Ana dibi yi, ana dibi yi?
Waaw, dibi ñi ngi fi de, ñi ngi fi de.
Maa ngi waaj, maa ngi waaj.
Ah, kon baax na, ñu ngi lay xaar.
Jaajëf, jaajëf Baba, nuyu ma yax yàlla bare bare.
Na ko dégg, incha Allah.
Jaajëfati, ndeysaan. Voilà, patriotes yu baax yooyu nekk Marrakech, ñu baax, ñu jàmbaar, liggéey rek la ñu xam, liggéey rek la ñu xam. Donc démb ba léegi information mu ngi circulé. Gis nga, ma ne leen da ngeen a am gan de, gan gi moom. Waaye nee nañu Sénégalais aussi dafa am Jabal Fina, mooy benn marché la boo xam ne marché noctambule la. Guddi gi day xumb ba ay 1 heure, 2 heures ba 3 heures du matin, dafay am ambiance, lépp la ñu fay jaay.
Donc boo fa demee, ambiance la, dafa bëri ay marchands ambulants, ay Sénégalais yi fay nekk. Léegi nag ci li ñuy waajal CAN bi Maroc 2025, ñun leen fa am ay kilifa ay CAF yu fa war a ñëw, donc éviter leen jaay bi en attendant. Ñu xaw a opposé wu, ñu jàpp ne dañ leen a siis, ñu def manifestation, woowu leen ay raciste. Léegi nag ñu mujj jël dogal yooyu ci seen kaw, def rafle bépp black nañ la jël ak tëbal la quoi. Donc li gën mooy nañu coopérer, parce que am réew nag mënoo fa def lu méngoowul ak lu waa réew ma bëgg. Comme jàppandal nañu nga liggéey, mais comme damay waaj am ay gan, nangul ma yëkkati la fii ba gan yi ñëw ba dem pour nga bañ a ñaaw, parce que Jabal Fina milieu bu am solo la ci Marrakech. Marrakech dëkk tourisme la, donc dañu fay dem di fecc, dugg ay fas charrette, tali yaatu na. Donc il faut bu ñu amee ay gan yu jógee CAF, ñu dalal leen, ça c'est très normal. Defe naa ni xam naa ni suñu compatriotes yi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que nag loi moom respecté le tout, waaw, respecté le tout.
Te CAF it duñu bàyyi dara quand même bu ñuy.
Waaw, te CAF, waaw, yooyu yëpp mën naa tax CAF indi leen ay sanctions.
Waaw, duñu bàyyi dara.
Voilà, loolu moo tax dafa mot a bàyyi xel, jàppale leen. Voilà, jàppale leen ci, parce que Maroc bu defee organisation CAN, mel na ni Sénégal moo ko def, parce que ay Sénégal daañu ci am avantage, daañu ci liggéey, daañu ci jariñu, donc.